Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet yi. Maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ne ngeen dal jàmm sur ma chaîne YouTube Wes Show TV, comme ni ñu koy faral di defee chaque fois.
West Show, let's go, nañ ko tëgg after coole jeex.
Aya, siwaye, Matadi, Kasaramara, Awaga, siwaye, Matadi, Kasaramara, Aya.
Metti na trop bëgg a fajuwaat, parce que tamit aussi am nga dama feebar 4 ans, mënuma dox, mënuma taxaw, booy si bët yi ba pare sama jabar moom may yëkkati, ma may wàcce. Je comprendre nga. Am nga booy si tamit nga yor njaboot bu sew, xam nga ñuy jàng, je comprendre. Xam nga bëggoo ñu yelwaani, je comprendre nga. Xam nga bëggoo ñu taxawaalu, yaa ngi dégg.
Di jaale Sénégalais yi Dembis Demba, benn acteur boo xam ni ku amoon jom la, ku amoon fula la, acteur boo xam ni jaayul boppam si li nga xam ni moom moo di télé yi wala dara jaralu ko loo xam ni dina ñàkk li nga xam ni moom moo di valeur am ak culture bi nga xam ni moom la Sénégalais am. Malheureusement nag ñàkk nañ nit bu mag, malheureusement ñàkk nañ ab ponkal. Feebaram nag, Yàlla xam na ni yëguma ko woon. Kon ça veut dire que ni il n'était pas trop considéré et ça me désole beaucoup. Ba pare DM bi sax benn nit moo ma ko mujjee wax, même bu fekkee harcelé na ma d'une manière boo xam ne incorrecte, parce que man yëguma tinuma. Je trouve triste quoi li nga xam ni moom moo di histoire bi, je trouve vraiment triste. Di ko ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla xare firdawsi, Yàlla na ko Yàlla yóbbu sa wetam, mu nekk nit koo xam ni wax dëgg fa Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko ay baakaaram. Di ko jaale Sénégal yépp, di ko jaale la famille plus particulièrement. Dañuy ñëw wax si li nga xam moo di benn information de taille boo xam ni jot nañ ko si li nga xam ni moom moo di Xalaat TV. Suñu naataango boobu noonu bi muy expliquer nii gars yi, rumeur yi di daw nii ni Macky Sall ak son gouvernement dañu bëgg a bloquer li nga xam ni moom moo di réseaux sociaux yi, wala bu fekkee dañ koy bàyyi mu jàll, il faut mu am benn genre autorisation. May commencer déjà si benn affaire pour muy clair quoi. Gis nga ay contrat YouTube pays bi Sénégal 16 millions la xaw ma 17 millions, ba léegi ñun xamuñu sax ñaata millions la, tellement que ni mooy loolu wax jee bëri rek. Ak lu ñu rëy rëy làmmiñ, ak lu ñu bëri bëri si réseaux sociaux yi, nous sommes peu. Maanaam ça veut dire que ni YouTube ñàkk Sénégal wala am Sénégal sa dérangé wu ko sax, maanaam cofu ko, muy moom, muy WhatsApp, muy Facebook, pour muy clair quoi. Parce que nit koo xam yaa ngi am plus de xaw ma ñaata millions YouTube, à part Google, YouTube mooy li nga xam moom la ñuy gën a utiliser. Kon tey jii nii on peut parler de milliards de personnes yoo xam ne ñu ngi utiliser YouTube. Pour yéen benn 17 millions wu Sénégalais yi rek, wala Macky Sall ñëw wala gouvernement am ñëw naan ay autorisation, dama leen defal société fii nii pour ngeen mën a jàllale vidéo yi, ñu xool leen mooy vidéo. Non, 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 YouTube du nekk foofu sax naan day négocier. Da lay naan soit nga nangu samay critères, soit ñu effacer li nga xam ni moom moo di YouTube biir Sénégal, parce que il perd rien. Te attention, même bu fekkee ni Macky Sall ak gouvernement am dañu bëgg a def loolu politiquement parce que dañu bëgg a protéger wu ak genre yooyu noonu, bu leen juum, ya ngeen di gën a enfoncé wu, parce que y a beaucoup de trucs yoo xam ne nit ñi mën nañ utiliser yeneen plateforme yoo xam ni xamoo leen ko pour mën a jàllale li nga xam ne moom moo di seen message. Y a beaucoup de moyens, y a beaucoup de codes, te su boobaa nag Sénégal day gën a graaw, parce que ay code la gars yi di demee, mooy maanaam waxtaanu code la ñuy indi. Te loolu noonu ku fa teg mu déchiffrer ko mooy loolu. Première chose. Deuxième chose, tey jii nii boo jëlee ay nit ne da nga koy teg foofu noonu, nañ nekk nit ñoo xam ni ils sont compétents. Pour la première fois ñu teg ay nit ñoo xam ni ils sont compétents si benn liggéey boo xam ni moom ngeen bëgg a jox li nga xam ni moom moo di nit ñoonu si société boobu noonu. Loolu mooy li nga xam ni moom moo di deuxième point bi. Troisième point bi mooy, ok, man d'une part je suis un peu d'accord pour sites yi nga xam ni yenn sites yi nga xam ni liggéeyuñu, yenn sites yoo xam ni affaire de trash la ñuy dawal, yenn sites yoo xam ni xalaatuñu dégâts collatéraux yi nga xam ni ñoom la ñuy dawal biir Sénégal. Man su ma sañoon sauf nga war a gën a concentré wu ak Sénégal ak yenn séries yi nga xam ni gars yi nga koy dugal si li nga xam ni moom moo di télé bi, juste pour pervertir, pour yàq li nga xam ni moom moo di jeunesse bi. Man je crois que ni loolu boo ko defee rek di nga wàññi la majeure partie des dégâts yi nga xam ne ñu ngi xew Sénégal quoi. Mais tey jii nii boo jëlee ay nit ñoo xam dañ ñëw pour jàppale li nga xam moo di réew bi, pour wax ak jeunesse bi, pour conscientiser les jeunes, nga ne da nga leen di bloquer parce que ça t'arrange pas, kon ça veut dire que ne defoo ko pour peuple bi, da nga ko nekk di def pour yow. De ce fait nag ñun wax dëgg fa Yàlla, YouTube moom je crois que ni Sénégalais rek nga ko mën a bloquer, mais ñi nga xam ñu ngi si diaspora bi doo munoo dem que naan YouTube bloquer ma képp koo xam ni Sénégalais la si biir diaspora bi. Il faut ñu comprendre ante quoi. Loolu mooy premier point. Deuxième point mooy indiscipline bi. Fi nga xam foofu laa d'accord ak Macky Sall mooy indiscipline bi nekk si li nga xam ni moom moo di réseaux sénégalais. Les Sénégalais sont les plus indisciplinés si monde entier. Réseaux sociaux yi ñoo gën a indiscipliné.
Da ngay xool nit ki neexu la, d'accord ci argument am, comprendre li muy wax sax, nga ñëw rek nga saaga ndayam, nga daggal ko fu mu gën a ñaawe. Da ngay ñëw nit ki d'accord si moom, nga koy jéem a wàññi, humilier parce que d'accord si moom. Laa ngeen war a préciser aussi tamit, xool ñi nga xam ñoom ñooy saaga nit ñi wala ñoo lay saaga yow wala ñooy saaga gouvernement bi sans pour autant ñu am raison valable pour def ko. Raison valable pour saaga sax moo njëkkul am. On peut argumenter de manière technique, de manière éduquée, wax li nga xam moom moo di suñuy xalaat. Man là, je suis d'accord avec Macky Sall. Il faut que ñu téye li nga xam ni moom moo di auto gars yooyu noonu, xool bu baax seeni commentaire. Ku ñu gis nga commenter yenn commentaires yi, même bu demee si li nga xam moo di gouvernement bi, mais yeneen nit, loolu la ñuy woowee protection, mooy maanaam menace ak ay affaires yooyu noonu faaw mu dañ. Nit ku toog si télé tiim nit menacé ko à 100%, kooku prison la war a dem. Menacé nit, tëkku nit, prison la war a dem. Loolu mooy li nga xam ni moom ngeen war a gën a xool ak CNRA ak li nga xam ni moom moo di télé, yenn émission trash yoo xam ñu ngi ko fay def yoo xam ni amul benn valeur. Site yi tamit ngeen bàyyi xel si site yi. Man je crois que ni boo leen defee loolu rek, jarul sax naan da ngeen di am liggéey ak YouTube ak naan bul dugal lii, bul def lii, bul def lii. Ñoon ngeen canaliser li nga xam ne moom moo di sa pays sans pour autant nga avertir li nga xam ne moo di YouTube. Parce que je répète, YouTube boo ñëwee naan da nga koy tegal ay conditions si benn pays boo xam ne du ko gañeloo dara, pays bi moo gën a néewle li nga xam ne moom moo di ay views, moo gën a néewle li nga xam ne moom moo di des youtubeurs, moo gën a néewle li nga xam ne moom moo di ay nombre de totalité de views. Soo jëlee li nga xam moo di chaîne yëpp, YouTube da leen ne carrément teel sa pays, ma teel sama YouTube, point. Muy moom, muy WhatsApp, muy leneen. Kon ça veut dire que ni jaru ñuy tiit quoi, jaru ñuy tiit te ñu xool vraiment fan la ñu war a canaliser. Man nag, d'une part, je suis d'accord si li nga xam moom moo di Macky Sall, je répète, si li nga xam moom moo di indiscipline bi ak yenn bagages yi nga xam ne dañuy yàq réew mi ak pervertir bi nga xam moom la ñuy pervertir, bu fekkee Macky loolu lay wax. D'une autre part nag, waxtu fa Yàlla, je suis pas d'accord, parce que bu naree dugg si li nga xam ne moom moo di politique, du nekk li nga xam moom moo di pour le Sénégal, mais day nekk si li nga xam ne moom moo di pour gouvernement bi ak li nga xam ne moom moo ko wër. Man moom, je suis là pour le peuple, je suis ici. Président bu soxlawee conseil, man maa ngi nii, mën naa ñëw toog conseil, wax ko li ma xam moom moo di sama xalaat. Kenn du ma tënk si wax, kenn du ma def si dara. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon li nga xam ne moom moo di vidéo bi. Fallait que ma joxe si li nga xam moom moo di sama participation. Ñuy bàyyi xel carrément si li nga xam moom moo di insulte, parce que affaire yi bu commencé, ñi nga xam dañuy saaga dinañu am sérieux problème, parce que foo saaga dañuy détecter li nga xam ni moom moo di sa proxy, dem xam fa nga dëkk, ñëw yëkkati li nga xam ni moom moo di rythme bi. Policiers yi ñëw fekk la foofu, dóor la te jaru ko. Ndax lan? Benn saaga bi nga xam ne rek saaga ko. Évitons d'insulter et ñu commencé li nga xam moom moo di argumenter, ñu commencé waxtaan en tant que li nga xam moom moo di jeune frère sénégalais, en tant que li nga xam ne moom moo di patriote. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon li nga xam ne moom moo di vidéo bi. Ñu joxante daje si beneen vidéo. King West la woon ak yéen. Wasalaam.